Nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ginnaaw bi Faamara waxee Buur Jédd ne ko xale bu jigéen boobu di Yaadikoon fay la alal ju bari ngir nga jaay ko Bukki Njuur mi nekk boroom tànk or bi, dangay xàcc ak moom, delloo ko alalam, te nga jël bukki bi jox ma ko mu nekk sama moomeel, mooy doon payoor gi nga xam ne mooy tax ma jariñoo sama xam-xam ba jëlal leen rabu dëkk bii di Njolloor ci seen dëkk bi. Buur Jédd ne tekk, daldi xoolante ak lenn ca mag ña, daldi geesu ab jegeñaaleem. Jegeñaale ba sëggal boppam, déewante ak buur ab diir, daldi siggi. Buur Jédd daldi wax ak Faamara ne ko: waxambaane bi, man kat gor laa te it buur laa, bokk ci yax bu rëy, te ñépp xam nañ ne as gor walla buur kàddoom rekk la am. Bu ko xasee joxe moomatul boppam, ndax royukaay la ci bëti ñépp. Te kii ma sékkal njaay akum jënd mooy buuru Ndurxlaan, nekk tam ku taaru ngir jëflante gi mu jëflante ak ay jinne ak rab yi nekk ci àll bi. Taar gi Yàlla def ci moom tax na waa tund bi yépp bëgg ko mbëggeel goo xam ne jéggi na dayoo. Buur boo ci fëgg ne ko kan nga gën a bëgg mu nekk sa soxna, bu dee xam na Yaadikoon Njaay, danaan la Yaadikoon laa bëgg mu nekk sama soxna. Commencé naa am buntu sama diggante ak moom lu kenn mënul am ci moom, ndax sekkul ak benn buur jokkal maa joor jokkal leen. Kon bu demee ba yëg bukki bi ma yor, ba sekk ak man wax ba jëndante di ci am, suñu diggante commencé dëgër, loolu duma ko sàgganee, ndax bu ma rëccee rekk soxna bi gën a taaru, gën a def jaloore ci tund bi, dina ma rëcc muy Yaadikoon. Ba tax na daal donte alal ji ma fay bari na trop, waaye jëmbi Yaadikoon tax na mënuma bàyyi jaay gi ma koy jaay bukki bi, di la ko jox ngir nga reyal ma rabu dëkk bi. Faamara diglu ko ba mu noppi, mu ne ko: buur, est-ce que dégg ngeen li mbaam mi wax? Buur ne ko: yow mi xam kàdduy mala yi, boo ñu ko waxee ñu jël. Faamara ne ko: mbaam mi de moo ngi wax naan jaayoo Bukki Njuur Yaadikoon ngir alal, waaye danga jaay Bukki Njuur Yaadikoon ngir kóllëre, mën a jot ci xale bu jigéen boobu di Yaadikoon, te xamoo ne lii ngay def taxul nga jot ci Yaadikoon. Buur ne tekk ba yàgg, ne ko: xale bi, est-ce que mbaam mi lool la wax? Faamara ne ko: bu dee ni dafa am lenn loo ciy weddi, nañu dem tekki mbaam mi indi ko ci sa kanam, comme ni ñu indee woon bukki bi, ma wax loo mbaam mi mu wax, ndax nettali ci gémmiñu boroom la dàqee. Buur ne ko: déedéet, loolu kay ëpp naa def, gëm naa la. Ndaxte xale boobu di Yaadikoon, sama nawle yi nekk ay buur te ma xam leen ci tund bi, yi yëkkati seeni alal ak seeni jur dem seeti ko ngir takk ko soxna bari na, te mënuñoo jot ci moom. Am na ñu yóbbu lu gën a yéeme sama bukki bi. Am na ñu yóbbu alal ju bari joo xam ne moo ëpp alal ji may jox ngir jënd sama bukki bi. Waaye ku dem dinga fa bàyyi alal ja nga yóbbu te doo jot ci moom, dangay ñibbiwaat ak loxoy neen. Ca noonu am benn picc mu romb daldi sab. Faamara ne ko: buur Jédd, picc mi romb léegi de yow lay tontu. Buur ne ko: ana lan la picc mi waxati cay xale bi? Man de yaa ngi may bëgg a jaaxal. Faamara daldi muuñ ne ko: picc mi nee na ku ndëbin rey say maam, foo seen lu ñuul danga war a daw. Picc mi nee na la comme que say moroomi buur yóbbu nañu alal boo xam ne xalaat nga ne yoroo ko te moo gën a kawe sa bukki bi. Kon boo dee am yaakaar ne sa bukki bi mooy tax nga jot ci Yaadikoon, yaa ngi nax sa bopp. Te picc mi nee na la danga nar a jël alal ci Yaadikoon jox ko bukki bu doy waar bii nga xam ne ñépp a ko teg bët, ba noppi nga wëlbatikuwaat jël alal bi Yaadikoon jëndee bukki bi, dem ci Yaadikoon delloo ko alal ji ngir mën ko takk. Yaadikoon jël alal ji ba noppi gàntal la, nga ñàkk ñaari yoon. Buur Jédd dem bay tontu Faamara, am benn mbaam bu yuuxu ca dëkk ba. Faamara daldi fettasu, ñoom ñépp ñu noppi. Bi mbaam mi ŋaaxee ba dal, Faamara dal ne ko: buur, est-ce que dégg nga li mbaam mi wax?
Buur ne ko: "Yow mi ko xam, boo ñu ko waxee ñu jël." Faamara ne ko: "Mbaam mi nee na il faut que nga seet boroom xam-xam bu mat sëkk, ànd ak xel mu bari, nga neexal ko, loo ko neexal nag jar na ko, nga yebal ko ca dëkk boobu di Nduruxlaan, mu dem waxtaani ji ak Yaadikoon. Nee na boo amee ku mel noonu ba yebal ko ca Yaadikoon, dina waxtaan ak moom, nax ko, jënd am xelam, takkal la ko, indil la ko, te doo ci ànd ak benn coona, doo ci ñàkk sa alal, te doo ñàkk sa bukki bi." Buur ne cell ba yàgg, dal ne ko: "Waaye loolu amul, ndax xale boobu xel mi mu am ak xam-xam bi mu am ak jaloore yi ñu dégg mu def ko ci dëkk bi, ku ko mën a nax amul ci kaw suuf." Ba mu waxee kàddu boobu, xelam daldi daw ci saa si daj Faamara. Buur daldi joxoñ Faamara, siggi ci gàngunaay bi mu toog, ne ko: "Te yow sax ak xam-xam bii ma gis ci yow, yow ku la ngemb yónni la, est-ce que doo ko indil Yaadikoon?" Noonu Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: "Buur, yow moom gaaw nga am ci nit yaakaar di." Buur ne ko: "Ci naka?" Faamara ne ko: "Xamoo ma, tey laay doog a tàbb ci seen dëkk bi, xool bukki bi moo ma fi indi woon. Naam ay kemtaan laa feeñal ci bukki bi ba waral suñu waxtaan yaatoo nii, waaye nag loolu warul tax nga am yaakaar ci man." Buur Jédd dal ne ko: "Waxambaane bi, li tax ma am ci yow yaakaar, dama xam ne mala yi li ñuy wax xam nga ko, te bu la neexoon nga noppiwaale ko. Waaye tam sa xam-xam dafa leer ci man, ndax danga toog waxloo bukki ci suñu kanam, ñun ñépp di gis, loolu kenn nattablewu ko. Loolu moo sabab yaakaar gii ma am ci yow. Te it yow yaa ma wax ni mbaam mi dafa laa wax il faut que boroom xam-xam ak boroom xel moom laa mën a yabal ngir mu ñaanale ma soxna soosu di Yaadikoon ba ma am lu benn buur amul, mu nekk sama soxna. Te nag xam-xam boobu gis naa ko ci yow. Sama xel nag xawma fu mu toll, waaye xam-xam bi leer na ma. Li ya tax ma wóolu la ba sama xel daj ngir ma yónni la." Faamara ne ko: "Waaye nag man awma benn jot, dama yàkkamti. Dama nekk kuy tukki di sàkku xam-xam. Dëkk bii li ma fi tax a toog ba nëga ni bukki bi ma bëggoon a gis ak tànk or bi, te ma déggoon ko te gëmuma ko. Waaye nag yónneen boobu nga baal ma, waaye duma la ko mën a doxal ndax damay wéyal sama yoon." Buur Jédd daldi geesu jegeñaale bi, jegeñaaleem bi déewante ak moom ab diir. Buur Jédd daldi wax ak Faamara ne ko: "Waxambaane bi, sànq ci say biir wax doon naa la dégg nga naan danga bëgg bukki njuur ba mu jaraloon la ngir nga jëlee fi rabu njolloor bi nekk suñu dëkk bi." Faamara ne ko: "Waaw." Buur Jédd ne ko: "Léegi nag nekkatul rabu njolloor ngir nga jëleel ñu ko fi, waaye nag soxna soosu boo ci mënee dox ay tànk ba mu nekk sama soxna, ma jël bukki njuur jox la ko, boole ci alal ju bari, bàyyi la nga wéyal sab yoon." Faamara ne tekk ba yàgg, ne ko: "Buur Jédd, lenn daal man naa ko ngir defal la lépp li nga bëgg." Buur daldi jubbantiku ne ko: "Maa ngi lay déglu." Faamara ne ko: "Njëg gi may fay ci bukki bi, muy dëkk bii di njolloor di dund fitna ci rabu njolloor bi leen di teg fitna, mën naa jariñoo sama xam-xam jëlee fi rabu njolloor boobu ba yéen ñépp di génn waxtu njolloor nekk ci jàmm. Waaye tam ndox mi ngeen manqué rafle ko ba tax waa dëkk bi yépp di buuxante ci benn teen, dinaa ko fi jëlee ba ballal fi ndox mu baree bari, samp fi ay teen yu bari ba dootoo leen jooy ndox. Bépp fitna boo leen di dund mën naa leen ko teggil, waaye mooy njëg gi may joxe bukki njuur. Loolu nag bu amee ba noppi ba bukki nekk sama moomeel, bu boobaa nag dinaa la wax ban njëg laa lay jaayee, sol samay dàll dem ñaanali la soxna soosu di Yaadikoon ba mu nekk sa soxna." Buur ne ko: "Waxambaane bi, baa bu ma la taylee bukki bi ngir nga jëlee fi rabu dëkk bi, nga jëlee ko fi ba noppi fexe ba suñu ndox saawaan baawaan ba ma jox la bukki bi."
Baa loolu lépp bu amee dooma wor. Faamara ne ko wor ci naka? Buur ne ko baa loolu lépp bu amee dinga sol sa dàll dem ñaanale ma soxna ca Nduruxlaan. Faamara ne ko bu ñu demee ba booba liñ ma digoon yépp nga def ko te man li ma la digoon defuma ko. Am nga ndigalu rey ma, ma perte, te lépp loo ma defaloon am nga ndigalu tegaat ci loxo. Buur Jédd ne ko baax na, léegi man nga dellu ca néegub gan ya. Subaak jàmm dinaa dajale waa dëkk bi, waxtaan ak ñoom. Li ñu waxtaan tey ci pénc mi, man ak yow ak ñii ko fekkee, ñu wax ko ci kanamu waa dëkk bi, waa dëkk bi yépp jël seede, ngir ëllëg man ak yow ku ci wàcc yoon, waa dëkk bi àtte ñu. Faamara ne ko amul benn jafe-jafe, ndax man noonu laa ko bëggee. Buur ne ko kon baax na. Noonu la Faamara delloo ca biir kër ga, dellu ca néegub gan ya. Buur tam yónni na ab géwalam ngir mu xamal waa dëkk bi jotaay bi muy amal suba, waaye tam wax leen ñu tëddi, ndax léegi waxtu bi jot, te waxtu boobu kenn du génn ca dëkk ba. Noonu lañu wéyalee seen guddi googu. Ginnaaw ba ñu fanaanee ba xëy suba, jotaay bi buur doon sàkku amal na ko. Waa dëkk ba yépp daje ca pénc ma. Buur Jédd waxtaan na ak waa dëkkam, wax leen kan mooy Faamara ak xam-xam bi nekk ci moom ba muy mën a wax ak mala yi ak di waxloo rabu àll yi. Kàddu yooyu nag ña ko gëmoon bariwul, waaye weddi gis daf cee bokkul, ndax Bukki Nduur indiwaat nañ ko ca pénc ma. Comme que bukki bi moom bukki Faamara la te kenn xamu ko, te Faamara xam na ne bukki bi day wax, te ñoom ñaar ñoo ànd ciy pexe, xam na ne lu mu sant bukki bi ngir pexe, bukki dina ko ci jàppale. Ba tax na ba mu waxloo bukki ca pénc ma, bukki dafa wax ci kanamu waa dëkk bi, ñépp di dégg. Waa dëkk ba nag ku nekk di yéemu ci Faamara ak xam-xam bi mu am, ndax mësuñoo gis mala buy wax wala nit kuy waxloo mala. Ci la buur wax ak waa dëkk ba ne leen Faamara mii kat nee na rabu dëkk bii ñu sonal, xañ ñu suñu ndox, xañ ñu jàmm ba suñu dund metti loolu, mën na ko fee jëlee ci xam-xam bi ko Yàlla dénk. Ñenn ca waa dëkk ba di am yaakaar ndax xam-xam bi Faamara am mësuñu koo gis. Waaye ñenn ñi naan xale bi mënu fee jëlee rab bi, ndax bu ñu fàtte mukk ay boroom xam-xam yu mag bàyyeekoo nañ ci tund bi ñëw ngir jëlee fi rab bi, te rabu dëkk bi daf leen a rey. Ñenn ñi gëm, ñenn ñi gëmuñu. Buur xamal waa dëkk ba ne leen waxtaan naa ak moom. Moom nag sama bukki bi la teg bët. Nee na dina fi jëlee rabu dëkk bi, delloowaat ñu suñu ndox. Man tamit nee naa ko boo ko fi jëlee, delloowaat ñu suñu ndox, dinaa la jox bukki bi. Waaye nag Bukki Njuur mi joxuma ko Faamara ngir rabu dëkk bim fiy jëlee ak ndox mim ñuy delloo. Dama ko ko jox ngir bu noppee ci loolu lépp, ma yabal ko Nduruxlaan mu dem waxtaani ji ak Yaa Dikkoon, takk ko, indil ma ko mu nekk sama soxna. Ndax nee na am na xam-xam bi te am na xel bi. Mbooloo ma ku nekk di xoolante naan xale bii daal buur ku wér la ko teg waaye wérul. Yaa Dikkoon moomu nga xam ne ñu bari dem nañ fa di ko ñaan, yóbbu alal bu dul alalu junne. Xale bii ne mën naa dem ñaani ko, waxtaan ak moom, takk ko, indi ko, te benn jafe-jafe du am. Xale bii daal buur bu fekkee jox na ko bopp, jox na bopp ab dof. Werante ba bari lool. Ginnaaw waxtaan ba jeex, jotaay ba tas, ku nekk dellu nga sa kër, gaawantu jël say paan ngir dem ca teen ba rooti balaa waxtu njolloor di jot. Faamara tam tàggatoo na ak buur ngir dugg ci àll bi, waajal waxtu njolloor ca bis boobu ngir mën a jëflante ak rabu dëkk ba. Noonu la Faamara duggee ci àll bi waxtu bi yooru yoor di waajal waxtu njolloor. Noonu la Faamara doxee lu sori ci biir àll bi ba àgg ci benn taatu garabu daqaar. Mu toog ca taatu garab ba ak jaaxle. Faamara moo nga naan: Dëkk bii kat di Njolloor wéet naa fi lool. Bukki mi laan ma jox ay xalaat, daan ma wax fi may teg sama tànk, dañ koo tëj. Te rabu dëkk bi xawma nu mu toll, xawma kàttanam fu mu toll, xawma soxoram ak xam-xamam fu mu toll. Am benn kàddu bu jaar ci turam ci garabu daqaar boobu mu toog, dal ne ko: xale bu doy waar bi, Faamara. Faamara ne bëreet fi mu toogoon ci garab gi, jug taxaw daldi téenal boppam ci garab gi, dal ne: ana kan moo ma woo? Ana kan moo jaar ci sama tur bi? Bu dee ni rabu dëkk bi la, génnal sunu bët yi ñeente, te nga xam ne sunu bët yi fu mu ñeentee ma faat sa bakkan. Kàddu bi loon wax ak moom dellu waxaat ak moom, ne ko: Faamara, xam naa ne xale bu doy waar nga, xale bu rafet ay jaloore nga, xale bu am lu kenn amul ci tund bi nga. Waaye nag bu la sa xam-xam jayee ak sa doole ak sam xel ba nga jëflante ak man wala sunu bët yi ñeente, bay boo nga xam ne sa jaloore lépp dina salte, ndax dinaa ko yàq te maay doon ki lay njëkk a jox defet ci sa dund. Faamara daldi muuñ ne ko: yow mii ma dégg de, danga may nduru ki may seet ci àll bi te mu tax maa ñëw ci àll bi. Jëmm jooju tontu ko ne ko: waaw, man maay njolloor bi ngay seet, maay rabu dëkk bii di Njolloor. Faamara ne ko: waaw kay, man nag ñëwuma ci àll bi ngir waxtaan ak yow, ñëwuma ci àll bi tam ngir sunuy mbir di yàgg. Dama ñëw ngir jëflante ak yow, nga bàyyi waa dëkk bi ci nii wala ci naa. Seen ndox mi ñu ñàkk, xam naa ne yow yaa ko téye, nga delloo leen ko ci nii wala ci naa. Ñaar nakay am, ñu waxtaan ba déggoo ci kàddu, nga defal ma li ma bëgg, nga nekk ci jàmm, bàyyi leen ñu nekk ci jàmm. Boo nanguwul jàmm jooju ma la woo nag, ma dem ak yow ci fitna, lu ma am jël. Kàddu gi loon wax ak moom daldi koy tontu ne ko: geesul sa wetuk càmmoñ. Faamara geesu wet googu, jàkkaarloo ak benn yoon. Kàddu gi ne ko: yoon boobu moo jëm ci bërëb bi may jëflante ak boroom xam-xam yi nga xam ne dañoo ñëw ngir jëlee ma ci sama dëkk bii di Njolloor. Bu dee nag wóolu nga sa bopp te wóolu nga sa xam-xam te gëm nga ne man nga ma fay jëlee, toppal yoon boobu, dinga dem ba gis bërëb boo xam ne mboolem ñi ma rey dinga leen fa fekk, ndax fa laa leen reyee. Nga toog fa xaar ma. Waxtu njolloor fu mu jotee, loo njëkk a gis ca bërëb boobu, xamal ne man la, te nga waajal sa bopp bu baax ba saa bu may agsi duma la bett. Bi mu daanalee kàddu googu, Faamara tontuwaatu ko. Ci saa si la ko wan ginnaaw, jël yoon bi mu ko wax ngir wutali bërëb bi mu ko wax ngir mu toog xaar ko fa. Noonu la Faamara toppee yoon boobu ba yoon bi tàbbal ko ci benn xur. Noonu la Faamara tàbbee ca biir xur ba, waaye ba mu duggee ca xur ba la yam ci benn géew bu mag, géew boo xam ne ay rabu àll yu dee ak ay nit yu dee lañu wëralee géew ba. Faamara xam ne kon bërëb bi mooy bërëb bi ko rabu dëkk bi wax. Noonu la Faamara tàbbee ca biir géew ba, toog ca digg géew ba di xaar waxtu njolloor jot ngir mu jëflante ak rabu dëkk ba. Ba mu toogee ba waxtu njolloor jot, benn ngelawu calambeer bu foor daldi dugg ca biir xur ba. Faamara ne ñokket fi mu toogoon, jug taxaw ngir waajal boppam, ndax kàddu gi loon wax ak moom ca garab ga waxoon na ko: waxtu njolloor fu mu jotee maa ngi ci sa kaw, te bay boo nga waajal sa bopp ba bu ma la bett. Faamara jug taxaw di xool ngelaw calambeer ba. Ngelawu calambeer ba nekk ca géew ba di wër ba yàgg, ngelaw la seey, nekk benn paa bu màgget, paa bu gàtt loolu ba gàttaay bi jaaxal Faamara. Noonu paa bi taxaw sojju jàkkaarloo ak Faamara, daldi koy joxoñ ne ko: xam naa ne Dinga jaaxle ci kii taxaw mooy kan. Man maay Kuskondorong mi nga xam ne waxtu njolloor dinaa wër njolloor 100 yoon. Képp ku ma dajeel ci mbedd yi, dinañu bëre par la force, dinaa la buddi ba ci kaw, dóor la ci suuf, te bu ma la daanee nga ñàkk sa bakkan. Yow nit ñi di ma daw, yow nga may wër. Lii ya waral ma indi la ci bërëb bi ngir nga dëggal sa bopp, ma dëggal sama bopp, ndax boroom xam-xam yi loon dëggal seen bopp fii laa leen indi te kenn génnaatu ci. Xur bii nga dugg nag ak géew bii nga dugg yomb naa dugg de, waaye kenn mësu fee dugg génnaat. Famara aj ay loxoom ca kaw, commencé di leewaatoo ak moom te naan ko: comme que wóolu nga sa bopp, wóolu sa doole, te koo mës a jëflanteel yaa am ndam ci kawam, man bu ma amee ndam ci sa kaw, ana lan laa mën a am ci yow? Kuskondorong ne ko: déedéet, yow yaa ma fekk si te yaa ma tëkku. Dangay wax lan nga garanté ba noppi, ma dog di wax li ma la garanteel. Famara ne ko: du yow yaa ma tagg ne xale bu doy waar laa, yaa ma tagg ne ku rafet ay jaloore laa, yaa ma tagg ne am naa ci tund bi lu kenn amul, muy dëkk yi ma am ak xam-xam bi ma am. Tegal naa la sama dëkk yi ma am yépp. Soo ma daanee, ni nga yilifee dëkk bi di njolloor, noonu nga yilifee dëkk yi ma weesu yépp te ma moom ko. Waaye xam-xam bi ma am, xam ne kenn amu ko ci àddina, tegal naa la ko. Soo amee ndam ci sama kaw, xam-xam bii ma am yépp nga jël ko dolli ko ci sa bos. Kuskondorong ne ko: comme que gore nga ba teg lépp li nga am, muy dëkk yi nga am ak xam-xam bi nga am, te loolu mooy li nga yor yépp, man tegal naa la lépp loo bëgg. Boo góorgóorloo ba daaneel ma, lépp loo bëgg ci man dinaa la ko defal. Famara ne ko: kon de li ma bëgg ci yow dinaa ko am tey, ndax bu neexee Yàlla dinaa la daaneel. Kuskondorong ne ko: Famara, baa xam nga ne saa boo juumee ba ma daaneel la, dangay ñàkk sa bakkan? Famara ne ko: man de sama maam Sadio nee na ma ki ma war a rey baayam dee na te yaayam juddoogul. Kuskondorong soppi xar kanam gi, bàyyi waxtaan bi, commencé di léewaatoo léewtoo bu dëgër ak Famara. Ba ñu léewtoo ab diir, Kuskondorong daw dugg yeelu Famara yi, yëkkati ko ba ci kaw, daldi koy sànni ci suuf. Famara samp ay loxoom, gaawantu ngir jug, waaye lu mu gaaw gaaw, Kus ñëwaat na ca kawam, yëkkatiwaat ba ca kaw, sànni ko ci suuf. Famara bala moo am diggante di xalaat ngir jug taxaw wala jekkalaat taxawaayam, du xam fan la ko Kuskondorong di jaar ba yëkkati ko ba ca kaw, dóor ko ci suuf. Bi Kuskondorong amee ci Famara 10 yëkkati ak ñett, Famara dégg benn kàddu gu foor wax ak moom, mu nekk kàddu maam Sadio. Maamam Sadio ne ko: Famara, gaawantul nga góorgóorlu, ndax bu matee 15 dangay daanu. Famara nag ba mu déggee kàddu googu, lu Kuskondorong gaaw ngir yëkkati ko, Famara gaaw na fukkam ngir jugaat taxaw daje ak moom. Ba ñu dajee nag, ñu jàppante jàppante bu dëgër. Famara gis ne ni mu jàppee baax na, kon bu ko yëkkatee mën na koo daaneel, waaye jéem na yëkkati ba sonn te mënul yëkkati Kuskondorong. Kuskondorong ne tekk jàpp fi mu jàpp, Famara ne tekk jàpp fi mu jàpp, waaye Famara mu ngi sóoraale ne ñaari yëkkati dong moo ko tee daanu, ndax maamam nee na ko yëkkati nañ la 13 te bu matee 15 dinga daanu. Diggante boobu muy xalaat, Kuskondorong yëkkatiwaat ko fi yëkkati bu gaaw ba daray Famara laalul suuf, mu sànniwaat ko ca suuf. Famara sampat ay loxoom ak tànkam, gaawantu gaaw, lu Kuskondorong gaaw benn, mu gaaw ko 10, daje ak moom, jàppante ak moom, nekk ci fitna gu tar, xam ne 14 mat na, benn ci des mu mat 15, te kon dina am defet.
Tax na muy jariñoo dooleem di def lu mu man. Wet gu nekk jéem na ko yëkkatee Kuskondorong, waaye àttanu ko. Bépp anam bu mu xalaat ne bu ko jariñoo dina ci mën a daan Kuskondorong, def na ko, waaye mënul daan Kuskondorong. Faamara nag taxaw ànd ak coono loolu, di xalaat naka la war a def ba daan ko. Bi ñu jàppantee taxaw, Kuskondorong ne ko: "Jàmbaar nga de, ndax ñi ma dajeel ñépp benn yëkkati lay amal ak ñoom daaneel leen, te yow am naa ak yow 14 yëkkati. Faamara ne ko: "Kuskondorong, 14 yëkkati yooyu nga am ci man, yëkkati bi fiy amaat man maa koy def, te bu neexee Yàlla dama la ciy daan." Kuskondorong ne ko: "Neex Yàlla ak naqari Yàlla ci yam, benn yëkkati moo des sama digganteeg yow, te bu antoo dama lay daan." Faamara daldi muuñ, xam ne nax na Kuskondorong te bewloo na ko, naaguloo na ko. Faamara tee ca ngemb la bu dëgër, daldi wax ca kaw: "Bu dee sama yaay Saajo liggéey na liggéey bu rafet ca néegub sëyam ca dëkk boobu di Kàmbaar, Kuskondorong yàlla na gën a woyof mboolem lu ma masa yëkkati ci sama dund." Ba mu waxee loolu daldi yëkkati, Kuskondorong jug ca kaw. Faamara yëkkati ko ba ay tànkam laalatul suuf, mu sànni ko ca suuf, daaneel ko jël bu metti, waaye tam jël bu rëy lool ca géew ba.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Faamara ànd ak mbégte, yuuxu, bàkku, fëgg ab dëndam. Bam ca noppee daldi geesu, gis Kuskondorong ca digg géew ba. Faamara dox ba janoo ak moom, ne ko: "Lu waay waxoon na ca dellu, te nag as gor ca wax ja, te jinne moomul wor kàddoom." Kuskondorong ne ko: "Loolu dëgg la. Yéen nit ñi, bu leen neexee ngeen wor seen kàddu, li leen ciy fekk du bari, waaye ñun moom ku ci wor sa kàddu, bis boobu doo fanaan. Ba tax na lu mu metti metti duma wor sama kàddu. Na ma la ko waxee woon noonu laa koy defee. Comme que yaakaaroon naa ne dooma daan, te daan nga ma, waxal mbooleem loo bëgg ma defal la ko comme ni ma la ko waxee woon." Faamara ne ko: "Man nag li ma bëgg bariwul, ñett képp la." Kuskondorong ne ko: "Yow rekk laay diglu." Faamara ne ko: "Àll njolloor bii nga gental ba àll bi gental, amatul benn ñax mu naat, laa bëgg nga naatal ko, delloowaat dex yi fi nekkoon ba àll bi naataat, nekk àll bu rafet, mel na mu meloon laataa ngay teg fitna waa njolloor." Kuskondorong ne ko: "Defal naa la loolu, saa boo génnee dinga fekk àll bi naat comme ni nga ko bëggee." Faamara ne ko: "Ñaareel bi nag mooy teen yi nekk ci dëkk bi bari nañu lool, waaye benn teen rekk moo ci génnee ndox, te ndox mi Leer na ma naññ yaa ko téye ngir teg waa dëkk bi fitna. Dama bëgg nag mbooleem teen boo xam ne am ndoxam ballul, nga bàyyi ndox mi ba muy ball, te ndox mi tam nekk ndox mu neex moo xam ne waa dëkk bi buñ ci tegee seen bët dinañ am mbégte ci man. Rabu dëkk ba ne cell ba yàgg, dal ne ko: defal naa la loolu, teen yépp a ngay ball, ndox mi ma téewoon bàyyi naa ko comme ni nga ko bëggee. Faamara ne ko: mu des ñetteel bi, dama bëgg nga rey sa bopp, dama bëgg nga xaru. Rabu dëkk ba ne ko: xaru? Faamara ne ko: waaw, yaa ma waxoon bu ma la daanee lu ma bëgg nga defal ma ko, te man dama bëgg nga rey sa bopp. Comme que nag boo waree sa kàddu lii ma bëgg defaloo ma ko, dangay faatu. Boo warul sa kàddu lii ma bëgg nga defal ma ko, dangay faatu. Kon goreel nga dese ak sa kàddu, nga rey sa bopp, dee ci ak gore. Kuskondorong ne cell ba yàgg, ne ko: lii nga ma wax de amul ak rëcc, ndax bu ma ko defee dinaa faatu, bu ma ko deful dinaa faatu. Kon nag naa ko def ngir sàmm sama kàddu. Noonu la génnee benn paaka bu ñaw tee ko ci loxoom, ne ko: paaka bii de moo nekk paaka bi mën a faat sama bakkan. Benn la ci àddina, te man mi mu waroon a rey maa ko moomoon. Taxoon na ma yaakaar ne duma masa dee, ndax mësuma xalaat ne bis dina ñëw ma rey ci sama bopp. Ginnaaw kàddu yooyu la Kuskondorong xaru, daldi rendi boppam, daanu, deret ja di sotti ba mu sedd guyu. Noonu la Faamara jëlee paaka ba def ko ci mbaram. Noonu la jàppee ca tànk Kuskondorong di ko diri wutaliwaat ca biir dëkk boobu di Njolloor. Bi mu demee ba jub dëkk ba tam waxtub tàkkusaan, moo ngi dégg waa dëkk ba di way ak di yuuxaloo, mel ne dafa am ak coppeeku gu am ci dëkk bi. Waaw, coppeeku am na, ndax garab ya deewoon ca dëkk ba naataat nañu, dex ya fa amoon te seeyoon feeñaat nañu, waaye tam teen ya nga xam ne fattoon nañu nanguwul génne ndox, teen yooyu yépp ca bis boobu génne na ndox mu bari, ndox mu doy bu jaaxal waa dëkk ba yépp. Noonu la Faamara agsee ca dëkk ba, te ca tànk Kuskondorong di ko diri wutali pénc ma. Moo ngi fekk waa dëkk bi yépp daje ca pénc ma di fecc ak di way, di sarxolle, am mbégte loolu ci changement bi nga xam ne am na ca seen dëkk ba. Faamara ba mu agsee tam nit ñi di ko wayal ak di ko yuuxaloo, mu tee ca tànku Kuskondorong di ko diri, ñu koy xàllal yoon ba mu agsi ci kanamu buur Jédd. Buur Jédd jug taxaw. Faamara bàyyi tànk ba mu tee mu wadd. Mu ne ko: buur, seen rabu dëkk a ngi nii, jàmbaarloo naa ak moom, am naa ndam ci kawam, rey naa ko, naatalaat naa seen àll bi, indiwaatal naa leen seen dex gi, seen teen yi fa tontam ndox maa ngay ball. Kon dafa mel ne wàccoon naa ak yow ci li ma diggaale woon ak yow. Buur Jédd daldi dox ba tiim Kuskondorong fi mu tëdd, mu xool ko wet gu nekk, daldi siggi jox loxo Faamara. Faamara tam daldi koy jox loxo. Buur ne ko: wàccoo nga ak man, ndax li nga digoon waa dëkk bi ak li ñu digoon ci rabu dëkk bi defal nga ñu ko. Faamara ne ko: kon nag gor ca wax ja. Buur Jédd ne cell ba yàgg, ne ko: waaw Faamara, te man góor laa te dinaa sàmm sama kàddu. Subaak jàmm dinaa woote am ndaje ni ma wootee woon am ndaje tey, dig la bukki bi ci boo fi jëlee rabu dëkk bi delloowaat ñu suñu ndox. Noonu laa koy woote waatee suba, jël bukki bi teg ko sa loxo. Waaye nag tey ak ndam lu rëy lii nga am, faaw ñu feete ko. Daldi jox ndigal waa dëkk ba ngir ku nekk dellu sa kër, waajal sa bopp, sangu, sol ay yére yu jekk. Segam guddi googu mooy guddi gu njëkk ñu nekk seen liberté, kenn du leen teg fitna, ñu amal ci feet bu mag, feetal ko Faamara.
Noonu la ku nekk delloo sa kër, waajal sa jëmm, delluwaat ca pénc ma. Tëggkat ya, fecckat ya, woykat ya, noonu lañu nekkee ca pénc ma, amal feet bu mag boo xam ne dañ koy defal Famara ci jàmm ji nga xam ne indiwaat na ko ca dëkk boobu di Njolloor. Noonu lañu wéyalee seen guddi googu. Ginnaaw waa dëkk boobu di Njolloor nekk ca feet ba, fanaan ca ba xëy suba, ku nekk dellu sa kër, ñu nelaw ba waxtu njolloor, nit ña yeewu génn, amuñu benn jafe-jafe. Waxtu bu kenn ñemewul woon génn, nit ña di ko génn di dox, ñenn ñi dem teen ya nekk seen wetu kër, ñenn ñi dem teen ya nekk ca buntu dëkk ba. Kenn jàmbatul teen bu xat, ñépp nekk ci jàmm. Géwélu buur yëgle na ca waxtu boobu woote buur ginnaaw tàkkusaan. Waa dëkk ba tam dégg nañu woote ba, di waajal waxtu tàkkusaan ngir ñu mën a wuy ji buur ca pénc ma. Ca waxtu boobu buur Jedd moo nga ca paleem, daldi woolu Famara. Ñu jëlee ko ca néegub gan ya, mu fekk ci buur ca biir pale ba. Ginnaaw ñu nuyoo jàmm sante, buur Jedd ne ko: li nga diggee woon ak man fàttewuma ko te dinaa la ko defal. Waaye nag yow, baa li nga diggee woon ak man fàttewoo ko? Famara ne ko: loolu ana lan la? Buur ne ko: yaa waxoon boo fi jëlee rabu dëkk bi, indiwaatal ñu suñu ndox ba ma jox la bukki bi, dinga sol say dàll dem ñaanali ma Yaadikoon. Famara ne cell ba yàgg, ne ko: waa Yaadikoon moomu waxoo woon moo ngi ci yoon bi di ñëw, dafa agseegul ba tey wala dafa wàññeeku? Buur ne ko: ba nga ma waxee li picc yi wax, wax ma ne bu ma jaayee bukki bi tam taxul ma jot ci Yaadikoon, laa jël alal jooju yépp jox ko sama benn dag, mu dogaale Yaadikoon ci yoon bi, delloo ko alalam, ba Yaadikoon wàññeeku war na ngir dellu Nduruxlaan. Xam naa ne sax war naa àgg wala muy bëgg a àgg. Famara ne ko: ah, dama gis ne boobaak léegi ak siwul, moo tax mu jaaxal ma. Buur ne ko: waaye nag tontoo góoma ci li ma la wax. Baa li nga ma waxoon yaa ngi ci? Bu ma la joxee bukki bi, baa di nga sol say dàll dem waxtaani ji ak Yaadikoon, nax ko ci sama xel ak sa xam-xam ba mu nekk sama soxna? Famara ne ko: waaw buur Jedd, waaye nag waxoon naa la loolu baneen payoor la, baneen fay nga may fay bu bokkul ak bukki bi ngir ma doxal la ko. Buur Jedd ne ko: waaw, xam naa loolu, ndaxte waxoon nga ma ko. Dama bëgg a xam ñaata laa lay fay ngir nga doxal ma yónneen boobu, ngir tey ci tàkkusaan bu ñu demee ca penc ma ba ma jox la bukki bi, ma wax ko waa dëkk bi ñu jël seede. Buñ ci noppee nag ma jox la fas nga war ko dem doxi sama yónneen. Famara ne ko: est-ce que dinga ma mën a jox sa dëkk bi ngir ma doxal la yónneen boobu? Buur daldi reetaan, dag ya nekkoon ca pale ba tam daldi reetaan. Bëgg naa Yaadikoon lool, bëgg naa mu nekk sama soxna ndax jaloore yi mu def, te xam naa ne bu ma ko takkee may doon buur bi ñépp di bàyyi xel. Waaye nag su ma la joxee sama nguur gi ba noppi takk Yaadikoon, ana lan la may jariñ? Yow daal xale bu rëy bët nga. Famara ne ko: sama maam moo ma yàq, ndax moo ne ma sa bët bi saa buy bëgg na xool li gën a mag mu teg ci bëtam te fexe num ci jotee, waaye bu mu xool mukk lu ndaw. Li ya waral sa nguur gi laa teg bët ngir defal la li nga bëgg. Buur Jedd ne ko: sa bët bii nag bay boo nga teggi ko sama nguur gi, te nga wax laneen ma defal la ko, nga doxal ma yónneen bi. Te nga bàyyi xel nag yónneen bi danga ko war a dox par la force, ndax man ak yow am na lu ñu waxante woon. Famara ne tekk ba yàgg, ne ko: dëkk bii di Njolloor danga koy xaaj ci digg bi, jël benn xaaj jox ma benn xaaj, bu ko defee ma man laa doxal yónneen bi nga ma sant ci Yaadikoon.
Buur ne ko: "Xale bi, nee naa la sa bët bi nga teggi ko ci sama nguur gi. Amul dara lu ma la mën a jox ci sama nguur gi. Te yónneen bi nag dinga ko def, ndax man ak yow am na lu ñu waxante woon." Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: "Buur Jedd, léegi yow waxal li nga ma bëgg a jox, ma jël ko te doxal la yónneen bi." Buur ne ko: "Déedéet, yow yaay xool loo bëgg nga wax ma ko, ma jox la ko, nga doxal ma yónneen bi." Faamara ne ko: "Man wax naa la sama bëgg-bëgg, waaye àndoo ceeg man. Yow kay yaay wax li nga bëgg." Buur ne ko: "Mënuma laa jox dëkk bi, mënuma laa jox xaaju dëkk bi, waaye nag mën naa laa jox alal ju bari ci dëkk bi. Dinaa la jox sama xaaju gétt xar yi, sama xaaju gétt nag yi, sama xaaju gétt fas yi, boole ci alal ju bari, jox la ko ngir nga doxal ma yónneen bi." Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: "Baax na, ànd naa ci ak yow, ndax ku sañuta bañ sañ a nangu." Buur ne ko: "Waaye nag alal jéeg yépp danga ko fi bàyyi ba doxal ma yónneen bi, ba waxtaan ak yaa dikkoon, ba takk ko ba noppi, ba mu leer ma yaa dikkoon sama soxna la, ma dog di la ko jox." Faamara ne ko: "Ba tey amul benn jafe-jafe, noo ko bëggee ànd naa ci ak yow." Buur ne ko: "Kon baax na, man nga delluwaat ca néegub gan ya. Waxtub tàkkusaan bu waa dëkk bi dajee ci pénc mi, ba ma jox la bukki bi ci kanamu waa dëkk bi comme ni ma la ko diggee woon. Buñ ci noppee, ma wax waa dëkk bi yónni bi ma la yónni ca Nduruxlaan ak li ma la ci dig, ngir waa dëkk bi jël ñu seede." Faamara ne ko: "Baax na, amul benn jafe-jafe." Noonu la Faamara delloo ca néegub gan ya, buur des ca paleem ba, ñuy waajal waxtu tàkkusaan. Ba ñu demee ba ker sedd, waxtu ginnaaw tàkkusaan, pénc ma fees dell, waa dëkk ba yépp daje ca pénc ma ngir wuy si woote buur. Ca jotaay boobu, buur jël na Bukki Njuur jox ko Faamara comme nim ko ko diggee woon, waaye tam waxtaan ak waa dëkk ba, wax leen yónneen bi dox ci digganteem ak Faamara. Loolu nag juróon na coow ca dëkk ba. Ñenn ñi naan xale bi, bu dee li mu rey rabu dëkk bi moo tax mu yaakaar ni lu mu song mën na koo daan, dina xam ne yaa dikkoon mi mu jëm moo gën a doy waar rab bi mu rey, ndax ay jalooreem ku ko xamul ci tund bi tam dégg nga ko. Ñenn ñi naan xale bii de mayaat ñu jàmm suñu dëkk bi, gëm naa ne li buur yépp ñàkk ci yaa dikkoon muy bëgg ko jël soxna, moom bu jëflantee ak moom mën na cee am ndam. Coow la bari woon na fa lool ginnaaw ba ñu yëgee ne buur Jedd dafay yabal xale boobu di Faamara ngir mu ñaanali ko soxna ca Nduruxlaan. Ba ñu demee nag ba jotaay ba jeex, Faamara tàggatoo na ak waa dëkk ba ngir dox yónneenu buur. Buur Jedd tam wax na ko ngir mu fanaan, bu xëyee suba mën a fajaru dem doxi yónneen bi. Faamara xamal ko ni man samay mbir amul xaar, segam waxtaan nga ak waa dëkk bi, waa dëkk bi jël nañu seede, bàyyil ma départ tey ci timis wutali dëkk boobu di Nduruxlaan. Buur tam laata jotaay ba tas wax na waa dëkk ba ngir waxtu timis ñu ñëw gungeel ko Faamara ba ci buntu dëkk bi ngir mu wëyal ab yoonam dem wutali Nduruxlaan. Ba ñu demee ba waxtu timis, waa dëkk Njolloor jëfe nañu ndigalu buur, ndax gungeel nañ ko Faamara ba ci buntu dëkk ba. Faamara tàggatoo ak ñoom, jël ab yoonam, war a romb Ndaayaan, Dalal Jàmm, Àllu Saajo ngir mën a àgg Nduruxlaan ca yaa dikkoon dox yónneenu buur. Noonu la Faamara àndee ak Bukki Njuur wëyal ab yoonam. Ana Faamara fan lay mujjee ak yónneenam? Dina ci am ndam am du ci am ndam? Fii lañuy yemale épisode 51 bi, di leen jox dig daje épisode 52 ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
A taaɓiima, a sariima, a ñawni, a firti peeje, a uddi leyɗeele. Mamin uddu damal, a heƴata, mami huufo ɓesngam, a heɓata.